Loo ci bëgg a dolli de?
Ñuy waxtaan. Lu tax mu bëgg a mobiliser 1 million et quelques militants? Ousmane bay monter ay cellules. Ousmane mi ñu xam amul woon ay responsable ci ay.
Ba pare des militants actifs, xam nga mën nga am 1 million de militants sax te militants yi tëdd seen kër, mais des militants actifs moom.
Ousmane mësta am ay responsable politique ci ay gox-gox, ay représentants la amoon. Dégg nga ma, ay représentants la amoon, mais soxla woon ay responsable politique parce que jàppoon na ni masse bi moom la ñu àndal. Maanaam ku woote tamit ak loo mën a wootee mooy ñi ànd ak yow man la ñu àndal. Moom gëmoon na ni amul kenn amul mbooloo, moom moo am mbooloo. Te li wane loolu mooy bi Diomaye bëggee def yoonu boppam, du ko dafa ñëw def une forte mobilisation, méga meeting fii ci stade bi.
Démonstration de force.
Pour wane force am, bu wane ne li mu yoroon moo ngeeg moom. Mais dafa am leneen lu mu soxla lu dul 1 million de quelques militants actifs. Non, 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 xam nga lu mu soxla? Am na ñoo xam ne ñoo ngi woon ci ay gox-gox, ñu tuddee leen ay responsable Pastef, te ñooñu amatul ci ñoom yaakaar, mais wóolootu leen. Il faut mu jaay ay carte mën a jëlee ñooñu ci seen responsabilité yi ñu yoroon ci Pastef, teg ay yeneen i nit yoo xam ne am na ci ñoom confiance. Gis nga jaay carte yi ci yoonu politique, boo doon wax ni da nga naan est-ce que jar na ko ci naka mooy moom mooy fal mooy folli, te ku ñu fal bu la neexul doo falu. Ci moment boobu xale yi nga waroon a jox liggéey joxoo leen liggéey, genn wàll ji dàq nañ leen, étudiants yi yaakaar gi ñu amoon barki démb nee nañ ñu tas na, marchand ambulant yi nga xam ne jëlee nañ leen seeni place, marché HLM, Colobane, Sandaga ak yeneen i marché, kenn ku nekk yaa ngi def say vidéo ni dëkk bi neexul. Su moment boobu koy jaay carte, ndax nit ñi am nañu lu ñu jëndee carte yi, mais beneen jaay carte yi pour natt sa bopp 1 million de personnes, 1 million de militants yi nga soxla ci jaay carte yi, soo ko nattee ci jaay carte da ngay juum. Parce que dafa am ay responsable yoo xam ne tey boo doon jaay carte mën nañoo jënd quatre paquets. Boo dee compter da ngay limaale carte yooyu. Fekk ñoom quatre paquets yi ñu jënd, trois paquets yi, quatre paquets yi, duñ ko joxee ci seeni bataille lañ ko wax, mais dañuy wane ni un responsable nangam jënd na tant de carte. Carte yooyu ndax da nga ko war a wàññiwaale ci ni ñi ngay def. Moom la Fofana di wax. Gis nga carte yooyu ak 1 million de militants actifs yooyu, déedéet, du ay résultats. Mais Ousmane lan moo ko yëngal ba mu war a wàccaat ci terrain bi? Foo xam ne diaspora bi yow la ñuy déglu.
Il va en même temps 10 000 cellules yoo xamante ne ni dañuy fonctionner.
Ousmane daawul jaay. Kaay la ma jaay kat, déedéet. Ousmane bu musaan taxaw, Lacoste bi mu sol, waxuma la Pastef bénéficié wu rek, mais militant Pastef dañ koy jël di ko jaayaat. Tey kooku moo jekk ba si yàgg ni ana samay militant, xaaral ma jaayaat ay carte.
Lekkoon na fi beñe ba de beñe.
Xam nga loo koy wane boo ko doon jàng mooy bañ a dugub ba.
Bañ a dugub ba.
Gis nga boo ko doon jàngaat da nga naan est-ce que tal na réew mi du parti bi la tal? Est-ce que tal na responsabilité premier ministre bi ñu ko fal, est-ce que du parti bi la tal? Est-ce que vision li président Diomaye ni vision 2050, est-ce que moom vision du 2029? Ay questions yoo xam ne ci wàllu politique boo ko dee posé da ngay wax ni Ousmane mu ñu woon ak Ousmane mii du benn.
Momo.
Fall, da nga mës a def politique.
Xam naa tuuti politique ci terrain bi ah.
Xam nga politique kay yaag foofu na moom xam naa li ngeen fi wax moom.
Xam naa ay représentant cellule fenn la ñu woon.
Ah on kay daal li ñu wax nii.
Yéen moom 10 000 cellules yi moom du ngeen ci mucc. Ku ne sa zone di nga samp benn.
C'est-à-dire fi Fall commencé mooy Pastef, ce qu'il faut comprendre mooy Pastef mosul organiser wu. Mosuñu am ay cellules, ay mosul ay kii nu mu tuddati?
Informel.
Voilà, ils étaient tous voilà, ay cellules communales, cellules départementales.
Commune
Non, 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 Pastef mosul am loolu. Ousmane Sonko moom mosul am. Moo tax chaque jour ma naan leen fii le Pastef n'existe pas, c'est Ousmane Sonko qui existe.
Amul école du parti.
Ah non, non, il n'y a pas de parti. Il y a quelqu'un boo nga xamante ni gars yi dañ koo bëgg, lu mu wax baax na, lu muy waaj a wax baax na, lu mu sol baax na, moom lañ topp, mu ànd ak masse bi. Léegi nag dem na ba benn moment mu ne il faut qu'il s'organise, c'est bien de s'organiser.
Mais est-ce parce que coalition Diomaye Président dañu reconfigurer wu moo waral Ñoom ñu bëgg a formaliser wu, wala c'est juste une coïncidence?
Certainement, mais lu mën a xew na fi, 1 million de militants woo, 100 millions de militants woo, 30 millions de militants woo, 2029 Ousmane du bokk, li la Yàlla dogal.
Mais bu ubbiwaatee dossier bi te am élément nouveau nag, Mamadou.
Amul élément
Yaakaar naa ni dinañ ko.
Élément nouveau de mooy da ngay indi fu ñu bind Mame Mbaye Niang.
Mais
Te fu ñu bind Mame Mbaye Niang moo amut, loolu ay problème bi.
Non, mais il peut pas, mais Ousmane ne peut pas réouvrir ab dossier te amu ci benn élément nouveau.
Li coow li di bari bari.
Qu'on se dise la vérité aussi, Mamadou. Parce que loolu ce serait du perte de temps bu énorme ci moom.
Ah déet, moom.
Ousmane a toujours perdu du temps de toute façon.
Non, xam nga luy problème Moom loolu rapport boobu mu wax, mais rapport boobu moo existé wul nee nañ.
Du temps. Kii gëmagul loolu ba léegi, loolooy problème am.
Non, man aw ma gëm-gëm Sérieusement, aw ma gëm-gëm, mais je me dis juste que
sax. Am na leneen contre
Xoolal.
Je me dis juste que si on a réouvert le dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, et que le ministre de la Justice annoncé même saisine boobu noonu ca Assemblée nationale, je pense que duñu ko def.
Xam nga li mooy li ma lay wax sànq, lu ci yoonu saisine avocat wu Ousmane Sonko justice, lu ci yoonu ministre de la Justice?
Loolu moom jàll.
Yoonu ministre de la Justice nekk ci. Ay avocat Ousmane Sonko ñoo saisir justice pour ñu ubbiwaat dossier bi. Nañ xaar ba dossier bi ubbeeku, nañ xaar rek. Man bëgg naa xam fan lañ teg dossier bi pour ñu ubbiwaat ko. Buñ ko ubbi, xam nga ne nañ saisir nañ justice, nañ xaar ba xam ndax dossier bi dina ubbeeku. Saa waay, Ousmane Sonko amul élément nouveau. Diggante moom ak Mame Mbaye Niang leer na, na dem leeral di diggante moom ak Adji Sarr. Waa ji jeex. Moom na leerali ay mbiram ba pare balaa muy tal ay 2029. 2029 moom ala kulli xaal du bokk. Na am 100 millions de militants yu ko topp ne par force day bokk. Justice sénégalaise nee na Ousmane Sonko 2029 doo bokk. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy lii yëpp, c'est parce que non booy organiser wu, c'est-à-dire di daagaan baatu askan wi, yow mi nekk au pouvoir, yow mi nekk au pouvoir, lan nga leen di wax, c'est-à-dire pour ñu joxaat la confiance? Ousmane Sonko lan lay wax marchand ambulant yi? Wax nga ko fi léegi. Ousmane Sonko lan lay wax maire yi jaay jën fële marché central au poisson? Ousmane Sonko lan lay wax chauffeur yi? Lan lay wax étudiants yi? Ousmane Sonko lan lay wax presse bi? Lan lay wax baykat yi? Na dem ci àll ba, lan la leen di wax? Lan lay teg seen loxo quoi? Amul. Donc 100 millions de militants woo, 150 millions de militants woo, l'essentiel c'est de faire des résultats, parce que yéen la ñu fal. Pastef ñoom ñoo accéder au pouvoir. Seen problème bii ñoom ñaar ñu am diggante Diomaye ak Sonko firndeel na ni réew mi taxu leen a jóg, seen bopp moo leen tax a jóg. Parce que su problème amee nga ne léegi ci wàllu ci affaire réew mi, maa ngi moom mën nañoo liggéeyalu ma ko, Sénégal laay liggéeyal. Waaye ci affaire politique, ku nekk gis na vision Diomaye président di def ay activités am, yow nga bëgg a def say activité pendant que opposition moom mu ngi organiser wu, nga ne du ma bàyyi terrain bi l'opposition, doo tal liggéey ci politique ngay nekk. Sénégal yi dañ naan kii daf ñoo yàpp lam ñu doon wax yëpp, indiwaat fi Macky Sall moo ko gën foofu. Loolu lañ lay wax. Ay en 20 mois ils ont démontré que benn weeru Macky Sall maanaam moo mën seeni 20 mois ñoom. Ils n'ont plus, ils ont raté le départ. Ils n'ont, xoolal, il leur reste 40 mois et ces 40 mois là mënatuñu fee def loo xamante ne Sénégalais dina tax ñu wóolu leen ba joxaat leen, parce que wane nañ ne ñoom seen bopp rek a leen ñor. Ay loolu mooy wax ji. Le reste mooy c'est vrai que configuration politique dafay am. Waa Gëm sa bopp dinañ organiser wu, waa APR organiser wu, ñeneen ñi organiser wu, mais toujours Ousmane Sonko dafa am ci loo xamante ni loolu la tàmm di dund, te loolu mooy terrain favori am, te Sénégalais yi dañoo dañ ci loolu. Ousmane Sonko bu méttee ba métti, ci confrontation lay dem. Léegi nag su wootee ci confrontation, ñu fekk ko foofu rek, c'est son terrain favori, son jeu favori. Bu demee ba xam ne ñàng na ñàng na, mu commencé woote gatsa gatsa, commencé victimiser wu. Loolu nag Diomaye président, APR, Gëm sa bopp ak ñeneen ñoo ko dul may. Affaire bi politique la rek. Waaw, ku ci gën a taxaw ci politique instant bi 2029 yaa ko moom.
Mais ñaareel bi
ci question mairie yi.
Allez-y. Question mairie yi, demal demal.
Ci question mairie yi, askan wi, kenn dootul leen tànnalati maire.
Ñooy tànnal seen bopp.
Voilà.
Te dafa mel ni anticiper nañ sax, parce que même dans les gox-goxaan fii ci Sénégal, da ngay naan, da ngay dégg ñu naan diw futur maire, kon diw moomu noonu askan wi tabb nañ ko dès le prime abord. Ça moom c'est un constat que j'ai fait.
Waa Parcelle da ngay jooy de, bu démb doon tey ñu xool bu baax ku ñuy tànn.
Géejawaay gii.
Mais dans plusieurs localités.
Géejawaay. Waaw, Géejawaay gii, maanaam buñ mënoon a organiser.
Élection Maire yi, am na ñoo xam ne bi ñu gagné, bi Pastef gagné, dañ doon wër kër maire bi pour jubilé. Bi ñuy jubilé, xamuñu kër maire bi fan la nekk. Dañ ko doon wër rek.
Parcelle man Parcelle.
Daw di wër rek.
Parcelle unité 14 la ma fekk.
Lu gën a grave.
Jubilé bi unité 14 la ma fekk.
Ñuy wër kër.
Parcelle.